Mu ne ragal Yàlla itam ñetti martaba la, ñetti daraja la. Bu jëkk bi mooy rek ragal Yàlla bu wéetal ko, gëm ne Yàlla am na te moom rek ay Yàlla, muy baatub laa ilaha illallah, nga xam ne loolaay tee dem sawara sax ca, ndax képp koo xam ne amul tawhid boobu rek moom sawara lay jëm te sax ca. Waaye nag ku xës wéetal Yàlla ci baatub laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, am nga ragal Yàlla goo xam ne moo lay tax a mucc ci béel ci sawara. Gannaaw ba su defoon ay moy itam mën naa mu jaari sawara, waaye ndegam wéetal Yàlla googu am na rek du ca dëkk di wéy. Ñaareel bi nag mooy ragal Yàlla gi nga xam ne li ci ëpp buñ tuddee ragal Yàlla moo tax ñu wax, mooy gannaaw bu jaam bi gëmee Yàlla ba noppi nag mu taxaw temm ci moytu lépp luy bàkkaar, moo xam wax la, moo xam jëf la. Am na sax ñu ne ba ci bàkkaar yu ndaw yi da koy moytu, ñu door koo tuddee ragal Yàlla, waaye moytu yu mag yi kese kese doyut. Ragal Yàlla googu nag buñ tuddee ragal Yàlla sax ci shariha li ci ëpp moom lañ cey jublu. Moo tax it suñu boroom di wax naa ña nekk ci dëkk ya buñ gëmoon Yàlla te ragal ko, maanaam buñ gëmoon Yàlla tey moytu lépp lu Yàlla gërëmut ci wax ak jëf, kon Yàlla sottil leen barke asamaan ak suuf, maanaam wàcce taw bi mu taw lu bare bari, digal suuf si mu génne xéewal ak naataange, dara du jeex. Kooku mooy ñaareel bi. Ñetteel bi nag mooy bi nga xamee ne lu jafe la, ay benn benn ci nit ñi ñoo koy melowoo, mooy bañ a yittewoo lu may Yàlla, bañ a geesu lu may Yàlla, jeex ci Yàlla tàkk-tàkk, nga xam ne dara lu bokkut Yàlla du am ci ñoom wàll. Yàlla rek moo moom seen lépp lépp. Ñu ragal Yàlla ba àgg foofu nag ñoo àgg ca daraja ju kawe jaa kawe, te bi Yàlla ne ittaqullah xaqa tuqaati yi, ragal leen ma dëgg-dëgg ragal, nee nañ ragal Yàlla googu moo taxam ñu wax googa nag ba mu jafee la ko woyofal ci fattaqullaha mastata'tum, ragal leen. Wal bawaaxitu way yene ya, maanaam yi lay yen xala taqwa ci ragal Yàlla, xashratu ashyaa fukki yëf la. Xawful xiqaabi ragal mbugal ga, adduniya wii ngay ko jóg àdduna. Attaani ñaareel bi rajaau sawaabi mooy yaakaar yool ba, al uxra wii bay ko jóg alaxira. Attaalisu ñetteel bi xawful xisaabi mooy ragal xisaab ji bu ëllëgee. Arraabixu ñeenteel bi alxayaaw mooy kersa, muy rus min nazarillahi ci xool bu Yàlla taxalaa kawe na. Wax wa te moom maqaamul muraqabati mooy maqaamab muraqaba, fugloonteeg Yàlla, maanaam bàyyi xel Yàlla. Alxaamisu juróomeel bi ashukru mooy sant ala niamihi ci ay xéewalam, bi taatihi ci toppam. Assaadisu juróom-benneel bi alxilmu mooy xam-xam, li xawlihi taala innama yaxsha naka dina ragal allaha Yàlla min ibaadihi ci jaamam ñi alxulamaau way xam ña dong. Assaabihu juróom ñaareel bi tanzimu jalalillahi mooy màggal màggug Yàlla ga. Waxoo moom maqaamul haybati mooy maqaamab hayba tey wala ak wekk. Ak taamin juróom-ñetteel bi sidduxul mahabbati mooy dëggug sopp fii ci moom, li xawlil xaayil ngir wax aji wax jane taas yi da nga mooy al ilaha buur bi, wa anta te yow tudhiru yaa ngi feeñal xubbahu ak soppam. Haza lii la xamri sama dund mooy sama ngiñ, badihun aji yéemu la fil xiyaas ci xiyaas. Law kaana donte nekkoon na xubbuka sak sopp saadiqan di aji dëggu, la ataatahu kon nga topp ko. Innal muhibba naka aji sopp ja mutiyahun aji topp la li man ñeel ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp. Wa qaala keneen wax na ne qaalat wax na moom jigéen ja, waqad sa'alat te mbir moom laaj na xan xaali xaashiqiha walis mbirum aji soppam ja, Ne billaahi maa ngi lay jéebtaan ci Yàlla, sifhu melal ko, wala tanqus te bul wàññi, wala tazid te bul dolli. Faqultu ma ne ko xallaftuhu bàyyi naa ko gannaaw, te law maata doonte naroon naa dee min zama in ngir aw mar. Waxulti te nga wax ne xiif taxawal xan wuroodil maa i walis rooti ca ndox ma, lamerit du dem ca ndox ma. Xaalat mu wax moom jigéen ji ne sadaqta dëggal nga, alwafa matale fil hubbi ca cofeel ga, chiimatuhu mooy jikkoom. Yaa barda zaaka yéem naa seddug loolee ëllësi li nga xam ne xalaa kabidi nekk na ci sama res, nekk na ci sama xol rek ci gàttal. Xaalat loolu la wax moom jigéen ji. Mu ne yi tax nit ragal Yàlla fukk la, bokk na ca ragal Yàlla teg ko mbugalu àdduna, ndax ñàkk ragal Yàlla ñeme ko ba di ko moy dafa gaaf gaaf goo xam ne du bàyyi ba kooku génn àdduna mu door di ko dal. Fii ci àdduna rek lay tàmbalee gis gaafuk mooy Yàlla. Loolu nag moo tax ragal mbugalum àdduna mën naa taxa ragal Yàlla. Ñaareel ba yaakaar tuyaabay àllaaxira, yaakaar tuyaabay àllaaxira dana tax ragal Yàlla. Ñetteel ba ragal xisaab ji metti joojee bu ëllëgee. Ñeenteel ba rus Yàlla mi nga xam ne saa yu nekk mi ngi ko ni jàkk di xool biiram ak biteem, rus ko dana taxa ragal Yàlla di moytu lépp lu mu bëggut. Loolu sax moom la ñuy wax maqaamul muraqaba. Juróomeel ba sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne moom la koy xéewale moom jaam bi. Bu seetloo xéewal yi mu koy xéewal dana tax mu ragal ko ci kaw topp ndigalam bàyyi tereem. Juróom benneel mooy xam gu wér, xam gu rafet te wér dana taxa ragal Yàlla. Suñu boroom sax nee na ñi xam Yàlla dëgg-dëgg ñoo mën ragal Yàlla, ragal ga yellu ca Yàlla. Innama yaxsha llaha min ibadihil ulamaa'u. Juróom ñaareel mooy yëg màggaayu Yàlla. Yàlla màgg na màggaay goo xam ne ku ko yëg danga ko weg wegeel goo xam ne dangay sax ci topp ko te bañ koo moy, te loolu mooy ragal Yàlla. Juróom ñetteel nag mooy sopp ko sopp gu dëggoo dëggu. Ku xës sopp Yàlla sopp gu dëggoo dëggu rek faaw nga topp ko te sori lu mu ak mooy, ndax koo bëgg rek bëgg la mu bëgg, bañ la mu bañ. Moo tax am na ko wax ci yaari way ne yow day danga ne danga sopp Yàlla ba noppi nag di ko moy. Mu ne loolu day kiimaan la, ca dëgg-dëgg day lu mënta am la. Soo ko soppoon dëgg-dëgg day faaw nga topp ko, ndax aji sopp moom day topp rek ka mu sopp. Mooy ñaari bayit yi wax ne taasil ilaha wa anta tuzhiru xubbahu hada la amri fi lqiyaasi badiu law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Am na ko wax ci lu mel noonu ne jigéen ji da doon laaj kooki ko sopp ana fukk soppam tollu dëgg-dëgg, daldi ne ko Yow may laaj daal dama lay laaj ci dëgg-dëgg rek ngir Yàlla wax ma waa jooju ma sopp num ma soppee. Waxal rek na cofeel ga tollu, bul ci yokk dara, bul ca wàññi dara. Kim doon laaj tontu ko ne ko ni mel ci yow ci cofeel day mën naa koo misaal ci ne su maroon bay bëgg a dee nga ne ko bul jege ndox mi, du dem ca ndox ma, du jege ndox ma. Ak cofeelam day foofu la toll. Jigéen ji ne ko wax nga dëgg de, moom day naka jekk cofeel gu dëggu ci moom laa xamoon ci moom. Way yii nag nga xam ne moo tàmbalee xaalat sadaqta, ni ko téere bi indee daa wuuteeg niñ ko gisee feneen. Boo defee yaa bardu day mel ni ki ñu waxanteel doon ko laaj daa tudd bardu. Boo defee yaa barda nag muy yaa barda zaaka yéem naa seddug loolee ëllësi la nga xam ne xalaaka bi di xaalat dox ci diggante bi. Waaye daal bëgg nañ koo gisaat fa mu nekk dëgg-dëgg ba xam nu fa dikkee, waaye danoo far jàng rek xaalat sadaqtal wafa fil xubbi shiimatuhu yaa barda zaaka allazi xaalat xalaa kabidi. Waaye nag mënees na koo xoolaat feneen ba xam nu mu dikkee dëgg-dëgg. Boo ne yaa barda zaaka allazi xaalat xalaa kabidi, kon jigéen ji moo wax ne cey loolu ni ci sama xol sedde rëy na lool. Dane woon nag yi tax a ragal Yàlla fukki yëf lañu, te lim jot a wàññi juróom-ñett la. Xëy na da caa dolliwut yaar yi koy mot li fukk, tax mu teg ci lim ne fa kafaa doy na bi haza ci lii zikran ci ak tudd wa xadadan ak ci lim. Wal yu xas na xiyaaseef maa la nga xam ne lam yu xal waxeefu ko, ndax fa lay sa xunaa deddi nekk fii maxalluhu bérébam. Mu ne lim jot a tudd rek doy na, la mu waxut mu des na ko natt ci li mu wax, ndax béréb bii du bérébu topp yu mel noonu di ko wax rek di wéy. Wa amal kufuru ndaal weddi ahadana Yàlla nan doole musal allahu Yàlla minhu ci moom, fa xalaa arbaxati adrubin nekk na ci yenti xeet. Al awalu bu jëkk ba kufuru inkaarin mooy weddik inkaar. Waxoo moom an laa yaarifa moo di mu bañ a xam allah Yàlla bi qalbihi ci ab xolam, wala yuqirra te du saxal amuk Yàlla it bi lisaanihi ci làmmiñam. Ka kufri Firawna ni ki weddik Firawna. Waxoo moom xawluhoo mooy waxam ba ne maa xalimtu xamuma lakum ñeel leen min ilahin benn buur xayri ndare man. Wa kufru juxoodin ak weddik juxood. Waxoo moom an yaarifa moo di mu xam allah Yàlla bi qalbihi ci ab xolam, wala yuqirra waaye du nangoo saxal bi lisaanihi ci làmmiñam. Ka kufri iblisa ni ki weddik iblis. Wa kufru inaadin ak weddik dëng. Waxoo moom an yaarifa moo di mu xam allah Yàlla bi qalbihi ci xolam, wa yuqirra ànd ak muy saxal bi lisaanihi ci làmmiñam, wala yadiina te du nangoo diine woo diine Yàlla ji. Ka kufri Umayya tabni Abi Salti. Téere bi daa bind rek Umayya tabni Salti, da ngay bind nag Umayya tabni Abi Salti wa Abi Taalibin ak Abi Taalib. Xaysu yaqulu fa muy waxe moom Abu Taalib xiina rabba ci waxtuwam yaree Muhammadan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xataa kabira ba mu mage wa daxaaxu te yonante bi woo ko sallallahu alayhi wa sallam ilal imaani jëm ci gëm. Fa qaal te mu wax ne lawlaa tu'ayyiruni bul ko nag bañ mu reetaan ma, Qurayshun Quraysh la aqrartu kon ma seral kon ma seddal bihaa ci nangu sa woote bi ay nay ka sa ñaari bët, walakin waaye azubbu danaa aar an ka walis yow maa xayitu li fekk maa ngi dund. Mu waxe woon ko nag minal kaamili ci baxrul kaamil ne wallaahi giñ naa ci Yàlla lañ yesiloo duñu àgg ileek jëm ci yow bi jamhim ak seen mbooloo xatta wassada mbate def ma gegenal fi turaab ca suuf sa dafi nan mbir mooy ku ñu suul. Mu ne nag weddi Yàlla def na yenti xeet yu wuute. Am na weddi gu tudd weddi inkaar, mooy kooka xamul Yàlla nanguwuta wax ci làmmiñam ne Yàlla am na. Mel na Firawna ba mu ne maa alimtu lakum min ilahin xayri, yéen daal amuleen jenn Yàlla ju ma xam ju may man. Noonu mu ko waxee noonu la jàppee, nga xam ne jàppul ni jenn Yàlla am na bam di ko gëm a ko weddi, boppam rek la jàpp ne mooy Yàlla. Weddik ñaareel gi dañ koy wax kufru juxóod, gëm ci xol ba noppi te nanguwut wax ci làmmiñam gëm gi. Niki Iblis ànd na ak malaaka yi mu wóor ko ne Yàlla am na, mu di ko jaamu lu yàgg yàgg ba ko Yàlla sujjóot loo ci aadama mu bañ ndax rek rëy doxe ca nag weddi Yàlla, nga xam ne kon xam na Yàlla ci xolam, ci làmmiñam rek la ko weddee. Ak weddi gu ñu tudde kufru xinaad, moom nee na moo di xam ne Yàlla ci xolam moom jëmm ji, dana wax ci làmmiñam itam ne Yàlla am na te gëm naa ne am na, waaye nag nangu wuta topp diine ji Yàlla gërëm. Mel ne weddi ku ñu wax Umayya tubnu Abi Salt, moom am na ay way yuñ koy nettali wax ne moo ko wax, mu cay wax Yàlla ak num màgge ak num tedde ak num sàkke mbindeef yi, waaye taxutoon nag mu nangoo topp diine Yàlla ji. Loolu la ñu tudde kufru xinaad. Ak sax ku mel ne Abu Talib nga xam ne baay bu ndaw la ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi maam yonante bi génne àdduna moom mii di Abu Talib moo ko yore woon di ko toppatoo. Bi yonante bi di woote lislaam nag mu ne ko gëm naa ne ci sama xol sa diine ji mooy diine ji Yàlla gërëm, moom rek ay diine, waaye nag ragal waa Quraysin reetaan ma moo tee ma topp la. Tekki ne ko nag waaye li fekk maa ngi dund moom di la sàmm di la aar, du ma nangu kenn dal ci sa kaw. Loolu mi ngi ko waxee ci bayit yi ngay bëgg a dégg tam daaje ko daaj bi ñu wax Bahrul Kaamil. Nee nañu sax ba mu tolloo ci di génn àdduna yonante bi xiroon na lool ci mu tudd baati seere yi ndax mu mucc rek bu ëllëgee, waaye ba tey rek mu ngi wut a tudd baati seere ya. Nee nañu sax moo tax Yàlla ne yonante bi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Bayit yi wax nag di leeral ne gëm na ne yonante bi Yàllaa ko yónni te diineem ji mooy diine dëgg-dëgg, te it du dañ di ko aar.
Li xew mi ngi dund daldi wax nag way yi te waxe ko ci baxru bi ñu tudde kaamil, maanaam daaj bi ñu tudde kaamil. Tàmbalee ko ci waat naa ci Yàlla ne waa Xuraysin duñ mën a agsi ci yow, duma leen bàyyi ñu agsi ci yow li feek may faatu ñu suul ma ci bàmmeel. Fas da xaral xaañal leeralal bi amrika ci sa mbir, maa alayka déddi nekk ci yow xadaabatun genn toroxal. Buñ ne laa xadaabata alayka fi haadal fi'li mooy laa zillata wala manqasata wala hayba alayka fi haadal fi'l. Wa bashir bégal wa qarrata nga sedd bi zaaka ci loolee min ko ci yow xuyoonan ci ay bët. Daa jàll ci way yi ne ko sa diine ji la Yàlla yónni, wax ko ca kaw li kaw, woote ko ñépp di dégg, lu yàgg-yàgg du ma bàyyi kenn toroxal la, kenn sikkal la, na sa xol sedd bu baax a baax ci loolu. Wa daawta nii woo nga ma, wa xaraftu te xam naa ne annaka naka yow naasixi aji laabire nga ma, wala xadd sadaqta dëggal nga, wa kunta te nga nekkoon sàmm foofee aminan di ku ñu wóolu. Mu ne ko yaa ngi ma woo ni ma naa ñëw ci sa diine ji, te wóor na ma ne dangaa baax laabire ma rek, bëgg ma dugg ci diine dëgg ji ba bu ëllëgee ma mucc. Wax nga dëgg te it mës laa wax lu may dëgg. Bañ la xamee ba tey nga feeñ ci àdduna, ñépp maase ci wóolu la ba lay tudde al amin, ku ñu wóolu. Wa xarabta gaaral nga diinan diine, xat xalimtu xam naa bi annahu ci naka moom min xayri addiyaanil bariyati mi ngi bokk ci ngën ji diiney mbindeef yi diinan ci diine. Mu ne ko wan nga ma diine joo xam ne wóor na ma ne diine ju mbindeef yi mas a xam moo ci gën. Lawlal malaamatu bul ko nag ak yeddeel aw xidaaru masabatin wala wattandiku aw ŋàññ, la wajattanii kon nga fekk ma samxan may aji tabe may aji jàppandi bisaaka ci loolee mu biinan tey aji biral samak nangu. Bañ rek waa Xuraysin yedd ma di ma xas moo tee ma nangul la sa diine ji, ndax gëm naa ne mooy diine Yàlla ji gën ji Yàlla mosa yónni nit ci kaw suuf. Wa kufru nifaaqin ak weddik naafiq, wa huwa moom an yuqirra mooy mu saxal bi lisaanihi ci làmmiñam, wala ya'taqida te du fas sixata zalika wérug loolee bi qalbihi ci xolam. Weddik ñeenteel gi nag mooy weddik naafiq, wax ci làmmiñ wi ne gëm na te loolu nekkul ca xol ba. Wal xaasilu la am dëgg-dëgg mooy am na man naka nga xam ne jaxada weddina allah Yàlla taxalaa kawe na, aw ankara wala mu weddi shay'an dara mimma ci la nga xam ne unusi la wàcceef na ko ala rusulihi ci ay yonanteem, aw ankara wala mu weddi an nubu ata ak yonante, maanaam solo gu Yàlla solo kenn ci jaamam, aw nubu ata hoo wala ak yonanteem moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, aw waaxidan wala mu weddi kenn mina rusuli ci yonante yi, fa huwa moom kaafirun aji weddi la, muxalladun te kuy nara béelal la finnaari ci sawara, in maata ndem deena xalaa zalika ci loolee, wala yuxfaru te deful jéggal la ñeel ko. Mu ne li am te am daal mooy ku ne Yàlla amut mbaa mu gëm Yàlla waaye gëmul ne Yàlla yónni na benn yonante, wala mu gëm kenn ci yonante yi weddi keneen ku bokkut ak moom, niki ku gëm Iisaa rek te gëmul Muhammad, wala mu gëm Muusa rek te gëmul Iisaa. Faaw rek yonante yépp yépp lañ war a gëm, bu ci weddee kenn rek dañuy jàpp ne ab yéefar la boo xam ne bu faatoo ca loolee sawara lay jëm, Dëkk ca di wéy, du fa jóge mukk dem àjjana, fa lay dëkk faaw faaw. Wa qaala acheikhu assafaqasiyu: alkaafiru aji weddi ja, in azhara bu feeñalee al imaana gëm ga, fa munaafiqun kon ab naafiq la. Aw sabaqahu wala jiitu weddi ga imaanu gëm, fa murtaddun kon moo tudd aji murtadd. Wa in aala ndem dellu na mu'taqaduhu pas-pasam ila taxaddudil alihati jëm ci limuk ay yàlla, fa mushrikun mooy aji bokkaale. Aw tadayyana wala mu diinewoo bi kitaabin ci ab téere samaawiyin bi ko jub asamaan, fa kitaabiyun kon moo tudd kitaabiyu. Aw itaqada wala mu fas isnaadal xawaadisi wéer xew-xewi jamono yi ila zamaan jëm ci jamono, fa dahriyun moo tudd dahriyu ko jub jamono. Aw nafa wala mu dàq assaaniha aji sos ja, fa mu'attilun kon aji dàq la meloy borom bi. Aw abtana wala mu nëbbu xaqaida ay pas-pas yoo xam ne hiya ñoom kufrun ak wedd lañu, wifaaqan ci ak dëppoo, fa sindiqun kon moo tudd zindiq. Ne ku ñuy wax as-Safaqasiyu wax na wax ju gàtt gàtt leeral ci ñi weddi yàlla ni ñu wóotee ay tur. Ki mu njëkk wax mooy kuy feeñal ak gëm te xol ba moom gëm nekku ca, kooku moo tudd munaafiq, aji naafiq. Bare woon na jamono yonante bi, ndax booba ku gëmut dañ lay rey fab sa alal. Tax na nag am na ñoo xam ne gëmuñu woon seen xol waaye daanañu feeñal gëm noonu. Mu ne bu fekkee daa gëmul ba noppi wëlbatiku génn ci gëm ga, yéefar la bu ñuy tudde murtad, aji murtad. Su fekkee ne dafa gëm ay yàlla yàlla, gëmul rekk ne yàlla jenn la, yaari yàlla mbaa yett mbaa lu ko ëpp la gëm, ab yéefar la ba noppi ñu koy wax mushrik, aji bokkaale. Su fekkee ne nag dafa weddi yonante bi mbaa alquran waaye teewu koo nekk ci diine ji bàyyi ko ci asamaan, ni ki yahood yi nekk ci diine Muusa wala nasaraan nekk ci diine Xiisa, kooku moo tudd kitaabiyun ko jug téere, ndax lam gëm ab téere bu bàyyi ko ci asamaan te gëmul nag yonante bi akub téereem. Su dee ku weddi yàlla koo xam ne daa jàpp ne xew-xewi jamono yi lu yàllaa ko rëddoon rek, bu àggee ci sottal sottal, déedéet addunaay doxe noonu rek, lu am lu ne daa tombe dong yem ci, kooku la ñu tuddee dahriyun ko jug jamono. Bu dee nag ku gëmut melo yi nga xam ne moom la yàlla melowoo, xam ne melo yàlla yu mat yi da ko weddi gëmu ko, kooku moo tudd muxattil. Muxattil aji yokkal, maanaam aj kon aji dàq la meloy borom bi. Muxattil mooy koo xam ne saxalut melo yi nga xam ne yàllaa ko saxalal boppam ci alquran wala hadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko. Kon lim ne aw nafa saaniha daa mel ne kon dafa jublu wala mu dàq meloy aji sos ji muy yàlla, su boobaa kon muxattil la. Su dee nag koo xam ne am na ay pas-pas yum pas ci xolam mel ne ku weddiwut, waaye nag boo seetee pas-pas yooyee ca dëgg-dëgg ak kéefar dong la, mënta dëppoon te gëm, kooku la ñu tudde zindiq. Zindiq kon zindiq am na ñaari maxnaa. Maxnaa ma nga xamoon ci fiq mooy ku daa feeñal ne gëm na yàlla bokk ci jullit ñi, te fekk na ci xolam moom gëmul yàlla. Ñu waxoon ne kooku bis buñ ko xamee dañ koy rey rek, bu bëggee tuubit kenn du ko nangu. Bi ci des nag mooy bi mu wax fii, koo xam ne am na ay pas-pas yu mu gëm ci xolam Waaye pas-pas yooyu loo ko topp topp ci kéefar rek lay dellu. Ba tey kooku daañu ko wooye zindiq.